Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak noonu ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dañuy fas yéene ànd ak yéen ci 25eelu pàcc bi ak juróom. Mel na ni mbir yaa ngi dem, ndax ku tàmbali woon ci benn ba ci 25, mel na ni noo ngi xuus ci noonu Serigne Touba yi. Di ziyaara mbokk yi nekk ci kippaango yi, ñi safoo Xam Sam Réew ci Facebook bi, support Xam Sam Réew ne ci Amérique, ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew. Di jëbal sëñ Abdoulaye Cissé Sa Wolof, di yóbbu kippaango gii di sàmm sunu mbatit, di ziyaare Baye Talla Cissé ci Amérique, sëñ Cheikh Sylla. Waaye du ñu fàtte itam soxna Oumy Sarr, moom itam ci Amérique, soxna Tutu Bayle Ndiaye, soxna Maam Jaara Ndiaye ci Paris, ak borom këram sëñ Cheikh Diop, ak mbokk yi ñuy topp yépp fu ñu mën di nekk rek. Di ziyaare Serigne Abdou Aziz Touré ci Fass Touré, di xalifa Serigne Adi Touré. Mbokk yi, ñëwoon naa ak yéen ci 20eelu pàcc bi ak ñeent ci mbiri Paul Marty. Waxoon leen ni am na ñu ko doon jàppale, ay mbir xew na fi, ndax soppeeb Serigne Touba ba ko soppoon ba mu nekkee gànnaar di tiwiñe, doon ko laaj ci wetam njaareem. Bi sëñ bi ñëwee njaareem, noonu na sëriñ bi, waaye juralu ko jàmm. Wax naa leen fa mu mujjee ñu dàq ko. Kon li ma waxoon ni Paul Marty munta ñëw Sénégal ci weeru octobre 1912, at ma ca topp mu mën a def ab étude ci yoonu murit, te defagu fi at. Xanaa fuñ la yóbbu musoo faa ñëw, bala nga faa bind dara wala nga gëstu, maanaam yëf yi dafa jigéew lool. Waaye nag dafa am ñu ko ci doon jàppale, di ko wax la muy bind. Moom ni ma leen waxoon ni leen ku ngeeju woon la ci arab. Dinaa dégg sax ñuy wax ci yoon wi, di wax ni sëriñ bi ba mu demee bureau ba ca Ndar, gouverneur Paul Marty moo doon wax sëñ bi anna mudabbirul umur. Loolu di njuumte lu rëy, ndax Paul Marty musta doon gouverneur u Sénégal. Paul Marty ci atum 1882 la juddu, 1882. Kon bi sëñ bi dem ci bureau ba ci atum 1895, 1895, booba Paul Marty 13 at la am. Booba ma nga Algérie ci weti waajuram di jàng. Kon loolu njuumte lu rëy la, du musta doon gouverneur bu Sénégal. Te bureau ba ca Ndar it jamono jooju Paul Marty xamul fuy Sénégal, gone la woon, ma nga woon ci weti waajuram ci Algérie. Moom nag li ma leen ci waxoon ni leen bi mu ñëwee am na ñu ko doon jàppale, ndax 10 weer ginnaaw bi ñu indee sëriñ bi njaareem mutul, waaw, ci fukkeelu weer bi octobre lañ ko takkal ndombak directeur des affaires musulmanes.
Kon boobu la mas a ñëw Sénégal 1895, fekk ko fi. Musul woon a doon itam gouverneur, te damay dégg ñu bari naan gouverneur Paul Marty. Kon ak yàkkamteem ak xam ni am na ñu ko jàppale, moo tax mu daal di sumb étude am bi mu tuddee Les Mourides d'Ahmadou Bamba. Te waxoon naa leen ni recensement boobu mu defoon ngir wax ni daa bañ yoon wi yaatu, ma nga ca biir. Fi mu ñëwee ak fi mu bindee étude bi, dañ koo jàppale, ay nit a ko wax. Ndekon doonte la mu bind wérut itam, xel moo nanguwul loolu. Ñëw ci njeexteel 1912, 1913 nga mën a bind ci mbir. Loolu xel moo ko nanguwul. Ndax étude bu mel noonu ay gëstu yu xóot la laajoon. Waaye bëggoon naa woon ay kilifaam ni leen li ngeen ma jëfloo mën naa ko, ba tax mu def étude boobu. Ñoom booba fiiraange gi ñu am ci sëriñ bi ndax darajaam ak fi ko nit ñi teg, loolu metti woon na tubaab yi lool. Ba tax na ñoom tubaab yi ñi ngi wane ni am nañu tiitaange muy lor ju war a bàyyi ko ci yoonu murid wi dal ci seen kaw, yàq seen nguur, bàyyi ko ci murid yi ak seen sëriñ bi di sëriñ bi. Kon étude am boobu lu nekk bind na ko ci. Mag ñi toppoon sëriñ bi ak bokki sëñ bi, ay rakkam, kenn ku ci nekk def lu na ay gëstu ba wax ni sëriñ bi moo la jox werd, jamono yi am nga nangami taalibe. Te loolu gan guy doog a wàcc ci am réew, xam-xam bu toll noonu nga mën koo am doy na waar lool. Soo demee ca étude ba ma ngay wax ni borom Daarul Muxti Sëriñ Tuuba moo ko jox werd, mooy sëriñam, ay taalibeem moom borom daaru ñu ngi koy xayma ci 100 taalibe. Noonu la toppe mag ñi ak cheikh si mu wax ni borom Daarul Muxti li ëpp ci ay taalibeem Saalum la ñu nekk. Ci biir étude boobu ci la wax ni sëriñ bi yoonam wi tooñ na ay borom kër yu bari, ndax jël na seeni doom dugal leen ci yoon wi te neexul seeni waajur. Ci lay waxe ni Sëriñ Modou Fadiama Ñang di ko jige sëriñ bi, am na ay nag yu bàyyi ko woon Saalum, ñu jox ko waxambaane, waxambaane wi dàq nag yi ba ñëw. Bi mu ñëwee mu jébbalu ci moom, toog di ko sàmmal nag ya. Ba loolu taxoon na ay bokkam mere sëñ Modou Fadiama Ñang ba kalaame ko ba mu doon dem ci ëttu atte yi, te mooy tribunal yi, nii ay borom kër yu bari ñu ngi naqarlu ak di jàmbat njëbbal goo xamante ni Seeni doom jébbalu nañ ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci lu dul seen ndigal. Yu baree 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 bare bind, yu baree baree bare bind na ko ci biir étude am boobu. Ndax étude am boobu yàq deru yoonu murid rek la ci jublu woon. Ca biir li ma leen wax ne am na ñu koy doon jàppale, ma ngay wax ni sëriñ bi li muy woote du lislaam. Mu ni nag loolu maa ngi ko sukkandikoo ci ay jullit ni moom yoo xamante ni bii ñoom bu ñu waxee ci moom ñu war koo gëm. Ni li yonent bi di woote muy lislaam dafa jëm penku, sëriñ bi ak ñooñam jëm soowu. Mu ni wax nañ ko ni murid yi ay till lañu yu muuroo deri béy. Murid yi dañuy yàq tur yonent bi Muhammad, nee na ñu naan Daam ak Moodu. Murid yi arafi arab yi mënuñu ko prononcé, buñ koy wax dañ koy yàq. Ay wax yu bare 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 yoo xamante ni bii damay bañ a jaar ci ay tur, waaye moom sax ci étude bi indi na ci ay tur ci ñi leen doon wax wax ju mel noonu. Ba nee na ceddo yi nga xamante ni ñoo àndoon ak buur yi, ñoom Lat Joor, ñoom ñépp faqi nañ dem fekki Ahmadou Bamba. Ñuy dunde lu lewut, nde moo xamul sëriñ bi. Nee na murid yi gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi, sëriñ bi rek lañu gëm. Ak wax yu bare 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 bari yoo xamante ni li ma leen waxoon ni ba mu noppee daf ko publier ci Revue du monde musulman boobu, la mu ca bind, ku ca maanaam jullit bu dëkkul Sénégal bu ko dawal, maanaam bu ko jàng, foo déggee murid yi da nga naan ñooñu kay duñu ay jullit. Kon ba mu jógee ci loolu nag, ci la ànd ak ki jiite woon daara ji ne woon Ndar, ñu di ko wax madrasa, le directeur du madrasa de Saint-Louis, ak Paul Marty, bind nañu ay xasida moomale ko sëriñ bi. Waaye ku gis mbind ma, ku dégg wax ja, ku gis nañuy signé buñ noppee, nga xam ni loole ay duural rekk la woon. Def googu mu ko def ci journal boobu teewul itam jox na ci copie le ministre de la Marine. Ñu fexe ba revue boobu nga xamante ni yaatu woon na lool, muy Revue du monde musulman, ñu dugal ko ci. Kon ñeneen tubaab yi ni ñu doon xeexe sëriñ bi ak moom ni muy xeexe sëriñ bi bokkul, ndax noonu yoon wi bu ñu bëggee tuumaal yoon wi dañuy indi Waxi Paul Marty, te Paul Marty kilifay diine yi fi nekkoon yépp la wax ci ñoom, wax joo xamante ni bii dara amu ca. Ndax gis naa ci étude bi, bi muy lim taalibey sëriñ bi, maanaam da doon jël tund par tund, Kajoor, Bawol, Njaambur, fenn fu ci nekk sëriñ sa fa féete, mu ni diw Cheikh Ahmadou Bamba mooy sëriñam, barab sàngam la dëkk, am na nangami taalibe. Dem na ba ci biir bi mu egsee Njaaréem, mu ni Yelli Manel Fall ci cheikh yi sëriñ bi la bokk. Te kenn ku nekk xam na ni Yelli ku jaxasoo woon ak murit yi la, ak njabootam, am nay sët ci yoon wi, waaye kenn ku nekk xam na ni ci tarixa tijaaniya la bokkoon, du woon ab murit. Kon ña ko doon informé, ña ko doon wax, wax nañ ko wax ju wér ba moom mu bind ko. Ak yeneen yu bare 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 yoo xamante ni tey su ma ci duggoon dinaa ci yàgg lool. Maanaam étude ba dara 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 lu baax bind ko ca. Kon bi nga xamante ni recensement boobu mu doon bind di xayma ngir bëgg xam murit yi nu ñu toll, ba mu noppee, maanaam ña ko doon defal recensement bi di wër di laaj, bi ñu noppee wax nañu ni murit yi 30,000 murit ak ñett ñoo nekk Sénégal. 30,000 murit yooyu ak ñett, muy 33 000 murit, nee na benn junni bi Siin Saalum la nekk. Cercle Kees, mu ni 50,000 murit ña nga fa ak 80. Mu ni Kajoor 20,000 murit ak 80 ña nga fa. Louga, mu ni 1000 murit ñoo fa nekk. Ndakaaru nee na 100 murit ak 40 ñoo fi nekk, te liggéeyuñ fi lu may sàkket, jaay ngooñ ak di yanu ci port bi. Waroon naa ñëw Ndakaaru tey ba xool li fi murit yi tekki. Mu ni Ndar ëpp na 10 murit, maanaam murit yi nekk Ndar ëpp na ñi nekk Ndakaaru 10, ndax Ndakaaru 100 murit ak 40 fa nekk, waaye Ndar 100 murit ak 50 ñoo fa nekk. Tey waroon naa dem Ndar xayma lu waat ñaata murit ñoo fa nekk, wala bis ba ñu doon atte sëriñ bi le 5 septembre mu dem Ndar. Mu ni nag 100 murit ak 40 yi nekk Ndakaaru ak 100 murit ak 50 yi nekk Ndar, nga xam ni loolu li mag ñi daan wax dëkki teeru lañu, ay grande ville lañu. Nee na liggéeyuñ fa lu may jaay ndox ak sàkket di jaay ak taxan mat di jaay ak liggéey bu ñàkk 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 solo moom la fa murit yi di def, te lu ñu fa dajale sëriñ bi lañ koy yët. Nee na bu ñu farmankoo la ñuy ñëw Ndakaaru ak Ndar, bu ñu demee ba ruuj jot ñu daal di dellu. Te nee na li ko ci metti mooy seen jaayum ngooñ moom ak yanu saako yeeg sàkket di jaay ak lépp luñ ca jële cim koom, buñ demee sëriñ bi lañ koy jox. Bokk yi, kon fii laay yemale 20eelu pàcc bi ak juróom. Xam naa 26 ba nag ca la ñuy ñëw ci Mujj Paul Marty. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax rek ni ma koy waxee ni saa wolof di def peñ yi ngeen koy séddale, di ko tasaare, di ko partager vidéo yi, waaye di ko bëgg itam muy di ko aimer ak it abonné ci chaîne bi ngir lépp loo xamante ni bi dugal nañ ko rek ngeen mën koo daal di am. Kon maa ngi nuyoo ziyaare mbokk yi nekk Maroc te di nu topp. Seen nuyoo ziyaare dama koy jox sëñ May Jang ngir mu yeggaleel ma ko ci mbokk yi, ndax gis naa ni ñoom itam ñi ngi nuy bàyyi xel. Sama doom Moussa Mohamed Fall nekk ca Brésil ak bokki taalibe yi fa nekk, ñoom it ñi ngi ànd ak ñun fu ñu toll di nu nemmeeku. Kon Moussa Mohamed Fall, ziyaare bi jëm ci bokki taalibe yi nekk Brésil, yow laa koy jébbal. Kon mbokk yi, 20eelu pàcc ba ak 6 nag ci lay ñëw ci mujj Paul Marty.
Amadu Rabbi al-azim hamdan